شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
امنحنا من حلوى الروح، داوينا من أي جروح.
محلى صيامك.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi internet Walo Digital yëpp, ñu ngi leen di digital yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq itam, di leen baal ci koor gi ñu nekk. Yàlla nangu ñu sunuy jaamu Yàlla. Waaye itam damay fekk ku nekk fa mu nekk rek, daal di la nuyu nuyu bu war, nuyu bi gën a yelloog yow. Namoon leen itam ñëwaat ànd ak yéen ci li nga xamante ne si moo di jotaay yu ñuy am ak yéen ci bëccëgu weeru koor bi. Macha Allah, ñu siy ànd ak ki nga xamante ne si moo di sunu oustaz Abdoulaye Dieye. Waaye balaa boobu rek dañuy masawu, di masawu ñëpp nag li nga xamante ne si moo fi am, ñu koy dund ñun ñëpp, muy mbas mi, coronavirus. Dem nañ sax ba léegi ne pandémie la. Moo tax rek ñu koy ànd di ko naqarlu, di ko masawu képp ko nga xamante ni si rek jot na la. Yal na la ko sunu Borom teggil, yal na nga wér ba daal di dellu ci sa njaboot, dellu ci say activité, di dem fu la neex également. Ñi si jot a ñàkk seen bakkan, yàlla na sunu Borom taxawu seenu njaboot, xaare leen àjjana yu gën a kawe, ko defee rek may leen xolu muñ. Waaye itam réew mi sunu réew la te dafa am njiit. Keroog gis nañ Son Excellence le président de la République lu mu wax, dégg nañ ko, nañ ko déglu, ñu jël li nga xamante ni si moom la wax, ñu xam ni kilifa moo ñu ko wax, muy njiitu réew mi, ñu daal di koy jëfe. Amaana buñ ko defee noonu rek dañu daal di mucc ci feebar bi, daal di koy dépassé. Macha Allah, tey ci seen biir émission bi nga xamante ne si moo di laaj ak tontu, dafa ñëw ak beneen thème. Mën nañ ni beneen thème, ndax tey dañuy ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne si moo di azakay muuru koor. Ku ne xam na ne buñ nekkee ci weeru koor, rawatina ñu toll ci jamono yi ñu toll, dafay baax ñu waxtaanee ko, mbokk jullit yépp daal di ci xam, ku nekk daal di ci gañe xam yow tey boo demoon bay génnee muuru koor wala nga di ko def, nan ngay si war a demee ak naka nga si war a demee. Moo tax rek duñu tàyyi benn yoon di si ànd ak ki ñu siy àndal, muy sunu sëriñ, sunu xarit, sunu oustaz. Ñu ngi koy ziar, di ko nuyu, di ko dalal. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seyda Bintu, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di la ziyaara ka ndokkeel ci weer wi, waaye di la ndokkeel ci koor gi, tabaarakallahu, di am mbégte bokkaat ak yow jotaay bi, tabaarakallahu, ci seen jotaay bi di laaj ak tontu. Di jaajëfal mbokk yi, tabaarakallahu, yi ñuy topp ak a bàyyi xel, di ñu safoo, tabaarakallahu, ci seen jotaay bi, tabaarakallahu, ci seen site bi. Di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ñu ñaanal ñu Yàlla, di ñaan Yàlla mu nangul ñu sunuy jaamu Yàlla biir ak yu bitti, te jéggal ñu, yëkkatil ñu sunuy njuumtey biir ak yu bitti ci barki yonent Yàlla Muhammad, barki sahru Ramadan mubarak.
Macha Allah, am na solo. Jërëjëf oustaz, mbégte lay doon ak contentement saa su ne di ànd ak yow ci biir li nga xamante ni si moo di jotaay yi ñuy amal. Tey nag, balaa ñuy dugg ci li nga xamante ni si moo di waxtaan wi ma leen waxoon rek ci début bi, muy azakay muur koor, dañuy baaxoo di sant ak di gërëm, waaye itam di delloo njukkal ñi nga xamante ni si ñooy ànd ak Walo Digital ak bépp équipe am. Bokk na si ñi nga xamante ni si ñooy waa Sen Lumière, Alison Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ki nga xamante ni si moo di Ndiak Ndiaye, mu yore fee fast food ci Ross Béthio, restaurant Serigne Mbacke Soxna Lo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Bokk na si ki nga xamante ni si moo di Serigne Ndiaye ak Dame Thiaw, ñoom ñu ngi nekk fii ci biir marché bu Ross Béthio, ay tailleur lañ. Bu ko defee rek, bu ngeen demee rek daal di laajte li nga xamante ni si moo di soppay Serigne Saliou, dinañ leen ko won. Mën ngeen leen jot également ci numéro bi di 77 310 87 76. Waaye itam ñuy nuyu di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni si moo di El Hadji Guèye, mu nekk fee ca Saint-Louis ci marché Sor, yore fa li nga xam ne moo di cosmétique. Boo fa demee rek, lépp loo bëgg dina la ko defal, macha Allah. Oustaz, dañuy daal di jublu ci li nga xamante ni si moo di waxtaan bi, azakay muuru koor bi ñu fi indi tey. Tey jii boo doon laay biir askan wi lay topp, Macha Allah, ñu leen di remercier de passage. Lan mooy àtte muuru koor ak kan moo ko farataal?
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Soxna Bintu, tabarakallahu, ñu sant Yàlla, julli ci rasulillahi, ñaan Yàlla mu tëbbuñu ci leeru yonent Yàlla Muhammad. Ñu ñaanal ay saxaabaam, ñaanal ay xulafaam, ñaanal njabootu rasulillahi, wàcc ñaanal njabootu jullit ñi ak fu ñu mën a nekk. Tabarakallahu, zakatul fitri, kan moo ko farataal ci jullit ñi? Tabarakallahu, zakatul fitri, jàng nañ ci xadiisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ni Ibn Omar di Abdullah Ibn Omar moo ko solo. Ñu jànge ci ni sunna la, waaye sunna bu war la ci jullit ñi ak fu ñu mën a nekk. Tabarakallahu, Abdullah Ibn Omar radiallahu anhu nee na: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri min ramadan saan min tamrin aw saan min sa'irin ala al abdi wal xurri wal zakari wal unsa wa saghiri wal kabiri min al muslimin. Abdullah ibn Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal azakay muuru koor ci xeetam. Kon nga dégg ni sunna la, sunnatul mu akkada la, waaye nga dégg ni waajibul sunnati la. Kan la war? Nee na tabaarakallaahu, ci weeru koor la ko yonent bi farataal. Àndaar lay doon ci tàndarma ba ceeb ba lu ñuy dunde, tabaarakallaahu, ci dund dëkk bi nga xam ni fa la ñuy dund. War mag war ndaw, tabaarakallaahu. Kon daal buñ ko dee tënk, dañu naan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal, wujubu tabaarakallaahu sunnati ci xeetam, soxna Bintu Zahra, wallahu alam.
Mu nekk li nga xamante ni si nag moo di azakay muuru koor, ñoo ko déggandoo ñun ñëpp. Ki nga xamante ni si moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy royloo moo ko génnee ci sunnaam. Tey jii nii, ban njëriñ la li nga xam ni moo di azakay muuru koor am?
Soxna Bintu, tabaarakallaahu, azakay muuru koor, maanaa bi ak njëriñ li muy def ci ki koy génnee mooy bi ci njëkk, laabal bakkanu aji woor ji ci lépp loo xam ne aju woon na ci moom ci xeeti caaxaan ak i fo ak i mbuurantu yoo xam ni tabaarakallaahu def na ko yëg ko ak yi mu def yëgu ko. Waaye yemu ca, li ñu cay jànge te yonent bi gënoon ko ca bëgg mooy ñu fexe ba regloo way ñàkk ñi, te su ma ko waxee namm ci foxaraawu yi ak miskin yi, ci bés bi nga xam ni mooy bisu feet. Tabaarakallaahu, ku ci nekk foo mën a nekk nga mën a gis sa bopp ci bés bi. Loolu la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu woon. Moo taxoon mu ni woon ci xadis, tabaarakallaahu, fexe leen way ñàkk ñi regg ci bés bi, ndax bés la boo xam ni tabaarakallaahu ñoom ñun ak ñoom ñoo ko bokk ak ñoom. Moom la yonent bi doon wax naan: agnuhum ani su'aali fi hadha al yawm. Fexe leen ñu regg, fexe leen seeni poos diis ci bés bi nga xam ne ñoo ko bokk ak ñoom di bésu feet. Soxna Bintu Zahra, xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum biha wa tuzakkihim, moom la ñuy jàngewaat ci azakay muuru koor. Wallahu alam.
Fu oustaz, macha Allah, am na solo, ñuy rafetlu loolu nga xamante ne si moo di leeral yi. Waaye nag ginnaaw bi nga ñu waxee li nga xam ne moo di azakay muuru koor, kan moo ko farataal si ñun ak lan lañ si war a génne, dafay baax rek nga daal di leeralal askan wi ñi nga xam ni dañu war a joxe azakay muuru koor, nga xam ni c'est pour bientôt, kan lañ ko war a jox ak yan xeeti ñam, lan lañu war a génnee, nan la war a toll ak yan xeeti ñam lañu war a génne.
Azakay muuru koor nan la war a toll? Tabaarakallaahu, àndaar lay doon wala mu nekk ñeenti am daad.
Ci am daadu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am daad mooy jamo muddin, mooy muddu. Mudd nag mooy alxafn, ñu koy wax gufuñ. Bi maanaa yonent bi ci ay loxoom ba mu daan natt nii la ko doon natte. Bi ñeentam mooy tabaarakallahu miqdaar bi nga xam ni moom lañ koy nattale. Waaye bu fekkee dañ koy nattale sunu jamono jii ci sunu nattukaay yii, dañu naan la buñ ko doon nattale tabaarakallahu bëgg nit jëriñoo ko, dañu naan ko mooy tolloog tabaarakallahu 2 kilo bu dee ceeb wala 2 kilo bu dee dugub tabaarakallahu lañ koy nattale. Moom nag mën na nekk ceeb baa dugub, mën naa nekk tàndarma wala lépp loo xam ni dëkk ba nga dëkk di ko génnee tabaarakallahu moom la ñuy dunde. Soxna Bintu Zahra, wallahu alam.
Tontu yooyu nga ñu fi indil, ñu leen di fàttali rek mbokk yi internet yi ñuy topp ni yéen a ngi ci seeni biir émission bi ñu jagleel laaj yi ak tontu yi. Tey nag ñu def li nga xamante ni si moo di waxtaanu azakay muuru koor, ànd si ak oustaz Abdoulaye Dieye. Tey jii nag oustaz, buñ demee bay joxe azakay muuru koor, ndax mën nañ jël leneen lu dul ay ñam?
Li ñu jàngoon ca téere ba mooy laa taxruju ani taam min gayri taam. Du ñu génnee zakatul fitri ci leneen lu bokkut ak ñam, ndax li ñu jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy durant muy génnee zakatul fitri mës koo génnee leneen lu bokkut ak ñam. Saxaaba yi ñu jànge ci ñoom, ay sëriñ daara jànge ci ñoom ba ñu jot ci seen kàddu, ñoom it ñu roy ko ci yonent Yàlla Muhammad, mësuñoo génnee tabaarakallahu lu bokkut ak ñam. Kon ko koy génnee leneen lu bokkut ak ñam dafay gis ni la muy génnee bu mel ni xaalis kam koy jox dafa fekk ni loolu la gën a soxla. Ndax wax dëgg Yàlla ni ñu ko baaxoo ci korite, yaakaar naa ni tabaarakallahu yaramub jàmbur la ñuy tër rendi. Yaramub jàmbur nag tabaarakallahu bu fekkee ni dañ ko war a tër rendi, yaakaar naa ni ceeb mënu koo joxe, dugub mënu koo joxe. Bu fekkee ni yow mi koy joxe yéene nga ki nga koy jox mu rey lu mel ni li ngay rey di ko jëriñoo, yaakaar naa ni nga yëkkati woon xaalis baa nga yëkkati xaalis bi dem jënde ko loola ñuy jëfandikoo ci bisub tabaski korite tabaarakallahu ngir ñu mën cee bokk mbokku jullit yi, nga yëkkati ko joxe. Waaye daal li ñu jàng ci téere yi mooy daanuñu génnee ci jamono yonent bi ba ci ay saxaabaam lu bokkut ak ñam woo xam ne moom la ñuy dundee, Zeyda bintu Zahra.
Oustaz, am na solo, waaye fii nag dañ fiy faral di dégg beneen xeetu azaka, waaye bii di nga xam ni moo di azakay muur koor daf doon baax tey nga daal di leeral nit ñi kañ lañ ko war a génnee ak si lan lañ ko war a génnee, ban waxtu la war a génn.
Waxtu wujubiha wa waxtu ixraajiha, waxtu waram ak waxtu wiñ ko war a génnee. Waxtu waram ci koor lay doon, waxtu waram ci fukk yu mujj yi lay doon, waaye waxtu waram tabaarakallahu bi xululi laylatil iid, ci nattale gu ñuy nattale ni wàccu guddi feet bi muy korite tabaarakallahu ci lañ koy waral. Waxtu wi ñu koy génnee mën na nekk 2 fan avant bisub korite, mën na nekk benn fan avant bisub korite. Waaye boo ko génnewul 2 fan avant bés bi, génnewoo ko benn fan avant bés bi, na nga fexe bu ñu xëyee balaa ñuy dem ca jullikaay ba, soxna Bintu, na nga ko génnee. Ci la yonent bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne génnee na ko ca la ginnaaw tabaarakallahu ñu julli ba noppi, na nga xam ne la nga génnee sarax la bu bokk ci sarax yi. Kon nga dégg ci ni tabaarakallahu génnee to zakatul fitri, waaye sarax ngay daal di am tabaarakallahu. Kon la gën mooy nga génnee ko 2 fan avant, wala nga génnee ko benn fan avant, wala nga génnee ko avant nit ñi di dem julli ci. Sayda Bintu Zahra, wallahu alam.
Jërëjëf, macha allah oustaz, amati na solo. Waaye nag ginnaaw bi nga xamee nag leeral nga ñu lan mooy azakatul fitri ak kan lañu ko war a jox, ñan lañu ko, lan lañu war a génne ak njëriñ li nga xamante ni si moom la am, waaye itam joxaale ñu li nga xam ni waxtu wi ñu ko war a génne, dafay baax rek nga jox ñu ñan lañ ko war a jox.
Ñu ko war a jox Mooy ñi nga xam ni ñoom lañ doon séddale azaka ji nga xam ni moom la Yàlla farataal ci umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran tënkoon ko ci jenn laaya, suratu Tawba, ca laaya jamu doon wax naan: innama sadaqatu lil fuqaraa. Ki ci njëkk mooy faqiir, wal masakin, ki ci topp mooy miskin, ka leen ñetteel mooy amilina alayha, mooy kii liggéey di dajale azaka ji. Bu fekkee ci dëkk lañ koy jële di ko indi ci dëkk, moom ma jay sonn di ko jëli di indi, wala mu dëkk ci quartier bi naam, waaye moo koy jëli, kenn ku nekk fañ ko war a génnee indi ko. Kooku tabaarakallaahu mooy ki leen ñetteel. Wal mu allafatu xulubuhum ca la bokkoon, mooy koo xam ne dañuy miinal xolam ci diine, dafay soog a dugg ci diine. Tabaarakallaahu politique la boo xam ni diine moo koy politique. Comme tey la dugg tombeek ñuy joxe azaka, azaka yi muuru koor, ñu yëkkati ci azaka ja wala azaka yi amatu naas, yëkkati ci azaka joxe. Mu ni waaye yéen seen diine daa am lii wa? Ñu ne ko waaw, ñun de suñu diine at mu jot tabaarakallaahu ko am alal at mu mat nisaab nga moom ko, bu amee at da ngay génnee azaka. Mu ni nii lay demee? Ñu ni ko waaw, nii lay demee de. Da ngeen may sédd? Ñu ni ko dañ lay sédd kay. Mu ni comme ku dugg ci diine dañ lay sédd? Ñu ni ko waaw, dañ lay sédd de. Dana tax tabaarakallaahu mu dem uti yeneen i partenaire indil ñu ko ci diine, te loolu mooy yokkuteeg diine. Tabaarakallaahu wa fi sabilillahi ci la bokk, mooy koo xam ne dafay liggéey ci yoonu Yàlla, yaatu na. Ñu nekk ci jàkka yi, imam yeeg bilaal yi, jàngalekatu alquran yi ca lañ bokk, yaatu na. Tabaarakallaahu wabni sabil, doomu tukkeel koo xam ni tabaarakallaahu dafa nekkoon di tukki ci yoon woo xam ni mooy Yàlla taxul woon, tukki boo xam ni dog mbokk taxul woon, tukki boo xam ni tabaarakallaahu tukki bu Yàlla gërëm la. Yàlla dogal mu jóge ci dëkk jëm ci dëkk, yóbbalam jeex, bi maanaam paasam wala ration bi mu doon lekk wala mu wàcc ci dëkk boo xam ne fekk na ñuy séddale azaka. Bu waxee ni moom Ibnu sabil la, tabaarakallaahu dañuy yëkkati ca azaka ja jox ko, ndax ci ñi ko war a lekk la bokk. Kon daal bu ma juumul ci ni ma ko limee, juróom-ñett la ñu woon. Tabaarakallaahu alquran noonu la ko toftale woon, ñoom ñoo ko jagoo lekk. Tabaarakallaahu soxna Bintu Zahra.
Jërëjëf oustaz, am na solo, macha Allah. Tey jii nag bu fekkente ni si dem nañ ba li nga xamante ne si joxe ko jot na ba dem ba paase, am jullit bu nga xamante ne si moom génnewul azakay muuru koor, kooku lan moo ko si fekk?
Mbokk mi nga xam ni xëy na ngant la, bu dee ngant moo tax génneewu ko, kooku tabaarakallaahu ngant la bokkoon na ca, mën naa ko ñàkk amu ko, kooku azaka ji daf koy war, daf koy wàcc. Moom la waxoon ni taskutu zakatul fitri amman la yamliku xuuta yawmihi. Dina wàcc koo xam ni tabaarakallaahu daanaka lu mu dund tey sax amu ko, kooku buñ ko bëggee génne loo azaka dañ koy sonal. Is laa yukallifu llahu nafsan illa ma saa aw laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Tabaarakallaahu ki nga xam ni da koo ñàkk, mu amul lu mu génnee, kooku azaka ji da koy wàcc, ndax Yàlla tegul benn bakkan lu dul ni tabaarakallaahu la mu mën moom lay génnee, soxna Bintu Zahra.
Jërëjëf, macha Allah, am na solo. Mu nekkoon loolu nga xamante ne si moom lañ leen indil doon tey ci li nga xam ne mooy azakay muuru koor, muy waxtaan boo xam ne muuru koor bi lañ ko jaglee lool. Dafa fekk ni rek li ñu joxoon si ay waxtu dafa mat. Oustaz, boo doon tàggu askan bi lay déglu, lan nga leen di wax?
Xam naa balaa ma laa tàggu rek, tabaarakallah, ñu am lu ñu fàttali mbokk yi mu jëm ci wàllu azaka bi ñu doon waxtaane. Muy ni jàng nañ ci téere yi ñu ni soxna soo xam ne Yàlla da ko dénk teraanga ci borom këram goo xam ni tabaarakallaahu daa néew doole, bu ko doon génnee moom soxna si mën na kaa jox borom këram gi nga xam ne daa néew doole. Waaye bu dee safaan bi, loolu du mën a nekk ci charia, maanaam borom kër tabaarakallaahu di yëkkati azaka di ko jox soxnaam. Lu tax mooy dañu la woon zakatul fitri, yow mi koy génne na nga fexe ñi ngi koy jox ba mu bokk ci ñi nga xam ne yaa yor seen dund, te yow borom kër gi yaa yor dund soxna si, te soxna si moom yorul sa dund tabaarakallaahu. Looloo taxoon ñu may ko jigéen mu mën ko defal borom këram tabaarakallaahu, te góor mën ko defal soxnaam. Beneen bi mooy tere woon nañu ngay jël azaka di ko jële ci dëkk di ko yóbbu ci dëkk, lu dul ni Dëkk ba nga koy yenu di ko fa yóbbu, ñoom ñoo gën a aaja woo azaka ji. Bi maanaam dëkk bii nga nekk, daanaka yaag ñi fi nekk ñëpp yem, ñëpp ay boromi doole lañu, tabaarakallahu, Yàlla binde noonu. Nga gis ne am na dëkk bu ngeen dendal moo ko gën a soxla, yenu ko yóbbu ko ca dëkk boobu, day daal di jaadu ci charia. Ba ca topp mooy nga génnee azaka joo xam ne mbooloo nga ko waroon jox, nga jël ko jox ko benn nit, dagan na ci charia. Waaye safaan baat nga jël loo xam ne benn ko waroon jox, nga séddale ko mbooloo, Sayda Bintu, dagan na, tabaarakallah. Su ko defee ñu jaajëfal la, jaajëfal mbokk yi ñu doon topp yëpp rek, macha Allah, ci seen jotaay bi. Di ñaan Yàlla lu ci jub mooma, ñu sante ko ko, gërëme ko mag ñi ñu ko jottali ba ñu jottali leen ko. Lu ci dul noonu gàtt alwa moo koy waral ak ñàkk fasaaxa. Yàlla Yàlla jéggal ñu li ñuy juum te nangul ñu li ñuy jéem. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf oustaz, ñuy dellu di la remercier ci sa disponibilité, waaye également di la ñaanal Yàlla sunu borom daal di gën a wéral xam-xam gi, gën koo yokk, macha Allah. Bu ko defee rek dañ leen di tàggoo ak li nga xamante ne si moo di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ko nga xamante ne si moom am na fu muy commencer rek, waaye amul fu muy yem. Waaye balaa boobu dañuy gën a gërëmaat ñi nga xam ne ñoo di waa Sen Lumière, muy Alisina Fall ak ki nga xamante ne si moo di restaurant Serigne Mbacke Soxna Lo Njaay Njaay moo ko moom, mi ngi nekk fee ci wetu station bu Ross Béthio, ak ki nga xam ne moo di El Hadji Guèye, moom mi ngi yore cosmétique fële ca marché Sor bu Saint-Louis. Ñu ngi koy jaajëfal également bu baax a baax, ak ki nga xamante ne si moo di Serigne Ndiaye ak Dame Thiaw, ñoom ay tailleur lañ nekk fii si marché bu Ross Béthio. Boo fa demee rek laajte fi nga xamante ne si moo di soppee Serigne Saliou, dinañ la ko won, wala nga jël seen numéro bi di 78 310 87 76, 78 310 87 76. Ñuy jaajëfal également sunu technicien bi, macha Allah, di leen jox dig daje ba suba si jàmm, incha Allah. Mu nekkoon seen jotaayu azakay muuru koor. Jërëjëf, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko ba suba si jàmm.
عطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، للجنة تعطر أنسامك، محلى صيامك محلى قيامك.